Waaw, di ci kontaan bu baax a baax a baax, ndax Wally, ku ne xam na ni, comme ni ko gars yi waxee, miin na bis yu mag yu mel noonu. Ñu koy ñaanal tamit buntam gën a ubbeeku ci international bi. Ñu ngi ciy kontaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax loolu mu def noonu sag la ci sénégalais, képp kuy sénégalais, rawatina ñun ñi nga xam te dañuy dund ci musique, di sagu Séné musique sa yëpp. Waaw, te tamit gis naa tamit ni ko artistes yi jàppale, ku mel ni Matar Diop Subatel, ku mel ni Sidi Diop, gars yëpp nga xam te ni Ngaaka Blindé, tout booy yi nga xamante ni ñëpp dem nañ support ko. Loolu lañ ci am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax.
Alors, teewaayu Sidi Diop mu nekkoon surprise.
Waaw.
Ñu ci bëree bëri daal di Sidi Diop, prestation bi mu def, spectacle bi moo gënoon a nice, loolu mooy plus. Alors, est-ce que da ngay d'accord ci loolu?
Waaw, man nag d'accord ma ak Sidi li mu def, d'accord ma ak ku mel ni Sidi, ñu koy ñu bëri di ko tëkkale ak Wally, ñu bëri di ko tëkkale ak di ko jegale ak Wally. Nga xam ne Sénégal fii, boo nee Sidi da nga naan Wally. Man d'accord ma ci spectacle boobu mu def vraiment. Li ma bëgg a wax mooy li mu ñëwee dafa mal professionnel. Waaw, man d'accord ma ak Sidi quoi. Su ma sañoon bu ñëwee day ñëw, mën nga balaa ngay ambiance da ngay def da ngay ñëw ak parce que Wally, boo xoolee accueil bi mu ko accueil, accueil bu rëy la boo xamante ni bu mag a mag a mag a mag. Ba nga ñëwee da nga war a téye loolu. Xam nga ma la maa ngi wax ci côté ñoom ni mu spectacle, man daal d'accord ma ci li mu spectacle moo na mënoon na mujjee, mais waru koo njëkkee. Comprendre nga? Ku mel ni Sidi Diop ak ci seen Wally, non, noonu la war a def. Maanaam war naa téye boppam ba waaj a pare, door a def ay affaire.
Da nga jàpp
Mais xëy na tamit ak moom mbégte bi mu am ci Wally ak bëggeel gi nga xamante ni moom bëgg na ko Wally. Te nag Wally, Sidi tamit day dafa bëgg Wally. Sidi dafa bëgg Wally.
Mais ñi ne
Xëy na dafa kontaan rek, xolam sedd. Mais man loolu, man bu doon damaa bokk ci encadrement am wala ma bokk ci leen, du ma ko dugal loolu.
Kon nan la? Non, Ibrahima, yow noo koy
Waaw, li ma bëggoon mooy mu téye succès bi booy waaj a pare, def ambiance show, parce que Sidi, ku ne xamee na ko ak show ak fecc, mën na woy, mën na fecc, mais bi du war a ñëw rek départ.
Nekkul musique bi tamit fu mu toll moo tax.
Waaw, mais moom laa lay wax, moo tax mën na am contentement am la, parce que Sidi tamit dafa bëgg Wally. Waaw, Sidi dafa bëgg Wally, mais li ma lay wax ni loolu moom sax bu toogee dina xam li ma ko wax, Salim.
Ok, alors mais ci bëree bëri dañ di jàpp moom daal bi mu gisee Sidi Diop, daanaka lam ko def du ko def seen wàll ci bëri ne Sidi Diop la gën a amal ànd ko Wally. Est-ce que yow loolu nga gis?
Waaw, mais xam nga tamit dafa am ci ñoom ñaar ci lu ñu jógee, mooy dañoo am ci benn séparation bu ñu jógee, complexe day am, complexe day am. Mais njàpp mu ngi nekk à l'aise ci seen Wally, njàpp mu ngi nekk à l'aise ci seen Wally. Mais xëy na tamit xam naa lu nekk si daal, mais tamit xam nga affaire bi tamit day wekk, day def nii. Donc comprendre doo xam ko tooñ.
Mais am na ñu dina na Wally Seck dina waat jàpp Sidi Diop.
Waaw, loolu am na ñu koy wax, mais loolu bu amee tamit baax na. Mais est-ce que njàpp bëgg naa dem?
Jàpp ko du ko yàqal dara.
Du ko yàqal dara, mais est-ce que bëgg naa dem? Njàpp bëggul dem de.
Jàpp la koy bàyyee.
Waaw, doo mën ni njàpp doo bëgg naa dem, mais nan waxtaan ak moom rek, xool ba xam bu dee bëgg naa dem, ñu delloo ko.
Alors dama bëgg tey ci avancé ci waxtaan bi jëm ci coow li nga xam ne daal day am gannaaw Adidas Arena bi, muy coow li nga xam ne daal dinay jug, muy jàppante Ndeye Ndiaye Banaya ki nga xam ne moom Awa Banaya. Ñu ci bëree bëri daal di xëy samp ab laaj: lan la war a ñëw, est-ce que xeex bi am na? Yow ban dégg-dégg nga jàpp loolu?
Waaw, man nag dama xëy gis ñëpp gëdd ko mu ne ci internet bi, mais bu dee am na lu ñaaw la, parce que ñoom waruñoo jote sax bay xeex, waruñoo xeexee sax seen kër, waxatuma la ak dem ba Paris di xeex, ndax seen papa Wally Seck sax dafa respecté seen papa. Seen papa, képp kuy dund musique sénégalaise wala képp koo xamante ni musique ngay dund, xam nga seen papa, parce que international la. Même bu ñu bokkee papa, bu ñu bokkul papa, xaw ma kan mooy, mais li wër te wóor mooy ay mbokk mbokk dañ koy jàpp. Ñoom ñaar bokk gën bokk seen bi du hasard. Waaw, bokk gën bokk seen bi du hasard, te kenn ku ci nekk mën nga di jël say wërsëg boole ko di am say fans, te doo yàq sa morom fans kenn ci dara. Waaw, kenn ku ci nekk mën nga di continuer di am say fans, nit ñi di la bëgg, mais dara jaru fi xeex bi ak xuloo bi. Ku ko ci def ñoom ci ñoom ñaar def nga lu ñaaw, te bu doon maay wàll dama leen dàq wala ma mise à pied leen ba ca kanam, parce que lu ñaaw lañ def, def noonu lu salte. Loolu ñu def noonu, man leer na ma ne seen papa d'accord ci, du ko naa du ci mës a d'accord, parce que professionnel ndaanaan la, adduna bi bu ko xam. Waaw, ndaanaan la.
Muy liggéey lu bare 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 ci musique sénégalaise.
Mais tey bu amul conseil boo xam te ne yaa ngi leen koy jox, lan lay doon?
Xanaa ñu ubbeeku te yaatu, te kenn ku ci nekk nangoo gëm li nga doon, te gëmale ko sa morom, te jàpp sa bopp, jàpp sa morom, parce que tamit Ramadan ku ne xaj na ci musique sax laa wax, ku nekk xaj na ci. Kenn ku ci nekk mën nga cee nekk di forcer wërsëg te du la wàññi dara. Nanu bàyyi yaa mën kii ak yaa dàq suñ kii wala yaa ko yaa nanu réglé booy, nanu réglé, ndax waaye bi nga xam te ne mooy seen patron, dégguñu ko muy xeex, dégguñu ko muy xeex. Nanu réglé te yem.
Mais conseil bi tey, yow da nga jàpp ne Ndeye Ndiaye daa war a ñëw naxante kaw topp ci ginnaaw wala Awa?
Waaw, mais bu dee dëgg dëgg, Ndeye Ndiaye moo war a topp ci ginnaaw.
Ndeye Ndiaye Banaya.
Waaw, parce que tamit ku la gën a jiitu, kooku boo ñëwee ci moom ngay topp. Mais ci topp bi loolu esprit la rek, booy def sa xel la, boole ko respect. Yaa ngi dégg, da koy boole ak.
Rak nan lay topp ginnaaw, mag nan lay topp ginnaaw?
Waaw, mais mag am na, mais mag ca kër ga, mag ca kër ga, mais seen la, esprit groupe la.
Mais noo ko bëgg mu topp ci ginnaaw te kii njëkk koo fecc Awa Banaya, Awa Banaya?
Ndeye Ndiaye Banaya du fecc kat, Awa Banaya mooy fecc kat.
Ah.
Ndeye Ndiaye Banaya du fecc kat, Awa Banaya mooy fecc kat. Awa Banaya mooy fecc kat, moo nekk ci groupe di fecc avant Wally Seck.
Yow li nga wax tegul fenn.
Waaw, mais waaw, baax na. Léegi laaj loolu, laaj ko Sénégalais yi, dinañ la ko wax. Laaj ko ñu xam, dinañ la wax li ma la wax, dinañ la ko wax.
Léegi Ndeye Ndiaye bu fecc?
Non, Ndeye Ndiaye mën na fecc, mais daa am lu mu mën a fecc. Awa Banaya nag daa mën a fecc, am yu mu mën a fecc, am yu mu mën a fecc ak am lu mu mën a fecc. Man maa la wax lii, man Bour Gueweul.
Kon léegi da nga ni yow bu ñoom ñaar ñi am jàmm.
Ah.
Xale Habib, Ndeye Ndiaye ñëw toog ci ginnaaw Awa Banaya, loolu nga wax.
Loolu mooy yoon, parce que moo ko jiitu ci groupe bi, magal ca kër ga.
Mais tey bu leen dàqee, est-ce que tey seen.
Non, duñ leen dàq.
Ah, yow yaa ngi leen.
Ramadan am na professionnalisme boo xam te ne mën na la du la dàq, mais dinañ leen yar, nan leen yar, parce que waruñoo dem ba Europe di xeex, waruñoo xeexee sax seen kër. Salib xeex moo xewi du woon yoon ñuy xeex quoi.
Est-ce que tamit nekkul ni dañ leen di jaxase?
Dañ leen di jaxase, mais ñoom waruñoo nangu ko leen di jaxase, ay mbokk la. Caakiri kenn du ko booleeg suuf, caakiri soo lay àndal, soo ay mbokkam wala loolu amul.
Mais nan nga gisee prestation Ndeye Ndiaye Banaya, ñu ci bëree bëri di ko saboté ci li nga xam ne mooy tenue bi? Est-ce que jàpp nga ni li sol correct na, tenue chaîne la wala tenue chaîne?
Waaw, xam nga solo yi moom da ngay solo, kenn ku ci nekk da ngay sol li nga sentir. Am ñu bëgg, am ñu bañ, am ñu ni leen fi aw moo dàqale, am ñu naan Ndeye Ndiaye moo dàq, loolu la rek.
Mais li sol jàpp.
Waaw, am na ñoo xam ne nan la carrément kii moo la, kii moo ii, kii xaw na laa rey, kii lim sa waaye juum nga. Am ñu ni li nga sol dafa rafet, kenn dàqale wu la. Mën ngaa romb sax nit, mën ngaa romb nit sax mun la waaye diw mais li nga sol rafet na de, dem sa morom ni ko maye xool gis maa gisoo sa waay lim sol mu ngi mel ni xemes. Loolu yàgg naa am, yàgg na fi am. Sénégalais du ñu ànd ak ñëpp, ñi dañuy ànd ak ñi, ñi ànd ak xamuñu lu rafet.
Alors tey lan ngay wax ci coow li nga xam ne daan nay am biir Faramareen, ñu ci bari ne Ndiaga Euro ak Wally Seck dañu daal di bàyyee?
Ah, Ndiaga ak Wally moom, man gëm naa ne réeroo mu am, même bu réeroo amee tamit tàqali ko du am. Te Wally na jàpp Ndiaga Euro bu baax a baax a baax, na ko jàpp bu wér. Waaw, bu dee coow loola may dégg am na, noonu ko waxtaanee, parce que koo xamante ne nii sa waajur bu góor ak sa waajur bu jigéen ñoo bëggoon ñu ànd ak mu ànd ak yow, te tey nekkul fi. Man bu doon man la, ma koy téye de, sama bakkan laa ci teg. Wally Seck na ci teg bakkanam.
Mais ñëw Matar bi, jàpp nañ bu baax ni Wally Seck la, wala jàpp nga ni loo xam ne tey moom moo sabab bàyyi Matar Wally?
Waaw, Matar nag moom jàpp ko képp kuy woy ñaan nga Yàlla am ko mel ni Matar, parce que tamit connaisseur la quoi, te xam na lu bare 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 ci musique.
Ku am Ndiaga da nga doy di keneen.
Non, mais pas est-ce que Matar dafa war a ñëw pour nekk manager Wally? Ndiaga producteur, promoteur, mais Wally am soxna lu am na lu mu soxla ci kaw loo xamante ne nii est-ce que nekkul ci loxo Matar Diop suba teel? Matar daanaan la de, leer laa lay wax, daanaan bu mag la.
Mais est-ce que dina mën a cumuler les deux quoi?
Ak Wally liggéey ak Sidi Diop, jàpp nga loolu mën a nekk?
Waaw, mën na nekk. Professionnalisme Matar ak bopp, loolu mën naa nekk.
Mais kon concurrence oh.